Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Auzu billahi min alsheytaani fi kulli mawdixin wa fil awtaani. Bismil ilahi wa huwa arrahmanu wa huwa arrahimun qaada lil amaanu. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadi wal Ali wa sahbihi zawi nawalil wali. Laqil lisaani waxlulan minhu lxuqad, wajxalhu zakiran wa sakiran abad, wajxal kalaami rasida wa mursida, wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Waltukammil xaqdi wa xilmi wa saxyi, warfaxil yawma kullaha yaa muayni. Shiddni yaa fataahu kulla yawmin saxaadatan wa biya bassir xawmi. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla sunu Borom tabaaraka wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant suñu yaakaar tey bu ëllëg Sayxina Ahmadul Xadim, di ñaan Yàlla sunu Borom bi tabaaraka wa taala mu yàggal fi Seex Sidi al Muxtaar ba yéene yi mu yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuuba mu def ko ni mu ko bëggee, te lépp it ñu ànd ko ak moom. Noonu it lañu koy ñaanale mboolem njabootuk Sëriñ Tuuba gi ak mboolem jullit yi fu fi nitu lislaam nekk te représenté fa maamam. Noonu it lañu koy ñaanale suñu directeur As Babacar Ndiaye, di ko ñaanal Yàlla liggéey bi Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mboolem lu mu ci sentu mu am ci lu kawe njortam, barkeb Sayxul Xadim. Noonu it lañu koy ñaanale mboolem personnel bi nga xamee ne ñooy yëngatu ci kër gii di seen kër info réew mi, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di wax ne rek ñu ngi ci weeru màgg, weer wu tedd, waaye it ci bis bu tedd, te mooy yawmal jumaa wala laylatul jumaa, waaye di saxaru rajab. Ñuy ñaan Yàlla kazu rajab gi ñuy séentu, Yàlla nañ ci yegg ak jàmm, te lépp luñ ci ñaan sunu Borom nangul ñu ko, te Yàlla yàggal fi Seex moom Sëriñ Abo moom Seex Mohamadul Fadal mi nga xamee ne moo toogee jotaayub Sëriñ Fàllu ak mboolem njabootuk Sëriñ Fàllu. Su ko defee it ñu wax ne émission bi jàll ñoo ngi doon leeral ganeek sëriñ bi jamono, ba am na lu ñu ci tënkoon ak weer waak bis ba lépp. Ñuy wax ne sëriñ bi turam mooy Ahmadu ibnu Muhammad ibnu Habiballahi ibnu Muhammadul Kabir ibnu Habibullahi al awwal ibnu Muhammadul Xayri wa Muhammadul Kabir, haza huwa al mulaqab bi Maharam. Turam dëgg mi mooy Ahmadu doomi Muhammad, da mooy Momar Anta Sali, doomi Habibul Momar Anta Sali di doomi Habibullahi mooy Mam Balla Aysa. Muhammadul Kabir mooy ki ñuy dàkkantale ci Mam Maharam. Mam Maharam Mbàkke moom it moo sos dëkk bi ñuy wax Mbàkke Bawal, te ci la sëriñ bi it ganee àdduna ci foofu yi ci Mbàkke Bawal, comme ni ñu ko leeralee woon. Waaye it foofu ñu mën fee jàngatee ne sëriñ bi Yàlla daf koo tànnal woy ay way jur, waaye tànnal ko it ay maam yoo xam ne comme ni mu ko tànnalee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne waxtu woo masaan di lim rek ba tudd Adnaan, dafay wax ne ku jàllati rek daal di nga wax lu dul dëgg. Kon noonu it la sunu boroom tànnalee Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ay maam yoo xam ne mbooleem jullit yi nekk ci Sénégal te ñu xam leen, ku mel ne Seydi Hadji Malick Sy, moom ci Maharam Mbàkke moom mii la bàyyi ko. Kon askan wu sell, askan wu tedd, askan wu baax. Ñu gis na it askan wi ñu koy askanale muy li ñuy wax xeet ci sunu langage.
Mooy li ñuy wax tukulóor. Sëriñ bi tukulóor la, ndax baayam ngi bàyyi ko Fuuta ñëw Jolof. Li gën a bari ci li ñu wax sax mooy moom dafa bokk ci naari gànnaar wi ñuy wax giir gi ñuy wax Ali Moodi Nalla, te ñooñi wax nañu ne ay surafa u lanu. Moo tax Cheikh Mouhamadoul Basir moom mi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa mooy waajuram, wax na ci téereem bi ñuy wax Minanul Baaxil Xadim, di wax ne bis toog na ci pegg sëriñ bi di waxtaan ba yàgg ñu tudd giir googi ma waxoon léegi muy Ali Moodi Nalla, ñu leen di askanale ay sërif. Nee na bi ñu ko tuddee sëriñ bi ne leen ndax xam ngeen ne ñooñu sunuy mbokk lanu. Kon loolu yi day wéral rek ne ñoom ay sërif lanu. Moo tax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana di wax ne qultu walaw sarafahum law lam yasmax walam yaqul fa saaxidul xaal xadlu fihim yadulluna alayhi min aqlaaqi mustaxasibatin min karabin sayibin bin siraaxi sadri wa ilmin maxa sajaatin wa iqdaami alxayri wal anfati min danaaya al ixlaaq ila diyanati sadiqa. Mooy su fekkoon ne ñoom seenug surafaawu dañ koy dégg rek te ñoom waxuñu ko, dañ dégguñu ko te ñoom waxuñu ko, kon lii tegtale seen ak surafaawu rek mooy seen jikko ju rafet, waaye seen yaatu dënn mooy mën a muñal ak képp ku ñu boot boot la ci mbootin bi gën a rafet, waaye ak seen xam-xam bu leer te rafet ak seenu njàmbaar gi nga xamee ne waxtu wu ne sëriñ bi daf ko bëggoon te di ko yar, di ko yaree njaboot gi. Loolu dina feeñ ci waxtaan yi ci kanam, ak waxtu wu ne mu leen di ñodd, di leen woo ci aw yiw, di leen soriloo jikko yu ñaaw yi, di leen ñoddi ci jub ak dëggu. Loolu lépp sëriñ Mouhamadul Amin Diop nee na su fekkoon ne ñoom waxuñ ñu ko sax, qualité yu mel noonu yi war naa tax ñoom ñu gëm ne ay surafaa u lan. Su ko defee it sëriñ bi wax nanu ne bi mu tollee ci, nañu Yàlla jéggal ci kàddu gi, mooy ferum soow, dañuy wax ne boobu ci la ko Yàlla, ci la yàgg def ay karaama, mooy ci boobu la bàyyee toog ki lal woy juram. Kon ku Yàlla teel a baaxee la. Woy juram wu jigéen mooy soxna Mariam Buso Jaaratullaahi, moom mi nga xam ne mooy woy juru sëriñ bi, bintu Muhammad Hamad Ibnu Aliyil Musubi. Ñooñu ñooy ay woy juram. Ndax waaye nag ñoom wa haulaay sarafahum saxiix wa nasabuhum musabbitun ila al imaam al Hasan Ibnu Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Dañu wax ne ñoom nag seenug surafaawu ñoom lu wér la, ndax ñi ngi bàyyikoo ci imaamu Hasan mi nga xamee ne doom la ci Ali Ibnu Abi Talib karamallahu wajhahu. Kon daal foofu liñ fi mën a jàngatee rek mooy sëriñ bi sërif la ci ndey ak baay, fa sarifun fa sayxu sarifun umman wa aban. Loolu it lañ ci mën a jàngatee. Kon daal teddaangi jikko gi nga xamee ne sëriñ bi wan na ko mbooleem ñi nga xamee ne ñoom la àndaloon, ay waajuram ak ay maamam ñëpp it tënku woon ci loolu. Loolu dafay wane ne rek ñoom ay sërif lañuy ci ndey ak ci baay. Loolu it bokk na ci li nga xamee ne waajal gi Yàlla nar a waajal sëriñ bi bokk na ci li tax mu boole ko ci askan wu baax woowu yi. Kon daal ñi ngi xamle daal ne loolu yi mooy li nga xamee ne moom la ñuy xamle ci wàllu askanu sëriñ bi. Lépp loo xam ne jub na ci, nañu xam ne coobare yi sunu borom la, ñuy ñaan Yàlla ñu bokk ko jariñoo. Lépp loo xamee ne it moom sunu jubul wala jaarul yoon, ñu xam ne matadik doomu aadama la, ñu jéggal ñu ko te jéggalul ñu ko Yàlla. Ñu ngi ñuy xamal ne ñu waxtu wi jeex na, ñu ngi wàcc foofu sunu kàddu di wax ne in uridu ila al islaaha mastataxtu wa ma tawfiqi Illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.